Mamor, Mamor, eh, ah saa yow woor rek jar na lii. Ah yow waaye toppal lii ñàkk a jom trop.
Waaye kii distance bi ngeen distance.
Sinon yaa ngi jàmm?
Maa ci jàmm, waaw.
Naka de?
Nice, nice.
Naka koor gi?
Waaye ñu ngi nii ngeen ci kaw.
Yaa ngi ci kaw. Sa anti corona yi dindee koo xoolee.
Gis nga, ah waaw wóor. Waaye yow daa am problème déet.
Allo.
Allo, oui. Waaw, maa lay dégg.
Ndeye Seck. Ah, lépp jàmm. Ah, yaa ngi waaj. Pourtant tey sa waa ji naa koy daale bu muy ñëw pour mu ndog si Mamor.
Dégg. Ah, di ngeen ñëw.
Ah, sama waa daa bëgg ginaar, reyal ginaar des foofu ak kanaare bi. Bilaay mu ngi nii di ree. Waaw, ba ngoon incha Allah, ay côté 19 heures et demi rek. Non, 19.
Waaw, ok, 18 heures incha Allah dina baax.
Non, 19 heures, waaw, 19 heures baax na, 19 heures. 19 heures baax na.
Ah, 19 heures, waaw, ok, ba tey. Ok, si kanam incha Allah.
Naka?
Nice, waaw, sant.
Alhamdulilah.
Ndogu fan?
Waaw.
Ndog.
Ndog, waaw.
Yéen nga Moussa dem diwaay pour ndog.
Waaw.
Ak couvre-feu bi.
Ah, ban couvre-feu? Am couvre-feu.
Sang téeméeri gaynde ba.
Yàlla mooy couvre-feu yow.
Dama ne.
Ah.
Génn fii ndog lekk ay ginaar, police yi dama dàq di ma liif. Sang téeméeri gaynde moo gën a loolu la.
Pourtant man sa arrangement laa lijjanti.
Wala la garaawut.
Yow sa lex yi, yow saa yow sa lex yi noox yi bu ma la joxee ginaar.
Daw gi laa mënut ay liif liif.
Waaw, war na la.
Liif kay gën a.
Loolu sa affaire la.
Waaw.
Waaw, yaa sa masque bu xaañaar bi, masque day ñuul, masque nii lay mel, day ñuul. Ay masque bi xam ne élastique yu bon yi nga xam. Allahumma laka sumtu.
Koor yàlla na am ren de, bu dee amit ñi woor du bari de. Masque yi, masque boo xam mën ngaa dugal ci biir ñaari beñe baa nga sot ci takkub caaf di ko rejuwaale te kenn du ko yëg.
Yow laa koy laaj. Teel teel. Ah, saa kon wóoro yaa ñàkk jom. Yow ñu mel ni yow dañ leen war a rey, waruñoo dund sax. Bu ma xool.